أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه، ورضي الله عن عبده وخديمه الشيخ أحمد بامبا المكي، وهب لي التاويل والتفسير ولي يسرنهما تيسيرا. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, seen mbokk Moustapha Mbacké al Istiqaama, nekk ustaazu tafsir ci école Al Azhar Serigne Mourtada Touba Ndam, Daarul Alim al Xabir. Ñu dellu seeti ngir wéyal jataay tafsir alquran yi nga xamee ne ñoo ngi koy amal ginnaaw bi nga xamee ne suratul Alaq jàll na, ak suratul Qalam ak suratul Muzammil. Ñetti saar yooyu nekk yi njëkk a wàcc. Bi ci toppaat ci ni mu doon wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy saar yi ñu door tey, muy suratul Muddathir. Kon ginnaaw suratul Muzammil, suratul Muddathir moo ci topp, nekk ñeenteelu saar ci saar yi wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme niñ ko baaxoo defee, jataay tafsir bu nekk dañuy wax téere tafsir yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku, ci la ñuy dellu, mooy suñuy ay référence. Biñ ci njëkk wax mooy ñu ngi dellu ci tafsiru Saadi. Ñaareel ba ñu ngi dellu ci al muxtasar fi tafsiru Quran karim. Ñetteel ba ñu ngi dellu ci jaamiul bayaan fi tafsiru Quran lil iji. Naka noonu ñeenteel ba ñu ngi dellu ci tafsir Ibnu Kathir ak tafsir al Baydawi ak Zadul Masir fi ilmi tafsir ak al Muharrarul Wajiz ak tafsir al Qurtubi. Kon lii mooy téere tafsir yi nga xam ne jataay tey bi ci téere tafsir yooyu dañuy sukkandiku. Suratul Muddathir nag, baatu al Muddathir mook baatu al Muzammil benn la, mooy aji sangu. Al Muddathir cosaan li mooy tadathara bi thaw bi, mooy sangu na ca yëre ba. Kon li ñu waroon wax ci cosaan mooy al mutadathir, aji sangu, waaye nag dañoo idgham taaji ci dal ji, mu nekk al muddathir. Kon baat bi ci disaar la bàyyi ko. Disaar mooy al ghita, mooy ak muuraay. Su dee jamo bi disaar dañuy wax dusur. Suratu Muddathir nag dañ koy tuddee suratu Muddathir ngir ne dafa ubbee baat boobu. Baat boobu la ubbee di melal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam al muddathir daal ki ñu ci jublu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ci jublu, ndax moom moo tëddoon sangu. Alxuraan di ñëw di ko wax naan ko: yow mi, yow aji sangu ji, jugal nga waaraate, jugal nga xupp nit ñi, woo leen ci yoonu Yàlla. Kon saar wi dafa bokk ci saar yi nga xamee ne dëppoo nañ ne Màkk la wàcc. Suñu boroom da ko tuddee, da ko woowee al muddathir, yow aji sangu ji, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee, bi mu gisee Jibril, dañoo wax ne suratu Muddathir maanaam mooy saar yu njëkk a wàcc ginnaaw bi nga xamee ne fatratul wax yi am na. Ndax xam nañ ne bi alxuraan tàmbali wàcc ci yonente bi, tàmbali wàcc ab diir, dafa jekk-jekk rek wax yu bi ñëwatul, maanaam Jibril ñëwatul ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam wax yu bi dafa dagg ab diir, Jibril ñëwatut. Ba Jibril tàmbalee ñëwaat nag, saar yu njëkk a wàcc ginnaaw bi Jibril tàmbalee ñëwaat ci yonente bi mooy saar wi di suratul Muddathir. Ni mu ñëwee nag, ni mu wàccee mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam da doon dox, am lu koy woo, lu koy woo lu faree ci kaw, lu jóge asamaan. Nee na ma teen xool asamaan, gis Jibril toog diggante asamaan ak suuf, toog ci ab kursi, mooy toog ci ab chaise. Nee na bi ma ko gisee ma daal di tiit lool, gaaw dem ca dellu kër ga, dem ca soxna Xadija di wax naan: dathiruni, dathiruni, mooy sang leen ma, sang leen ma, jël leen balaa ñu ngeen sang ma. Léegi nag sang googu nag mu tëdd sangu ci la suñu borom di woowee naan ko: yaa ayyuhal muddathir, yow mi nga xam ne da ngaa sangu, qum fa anzir. Kon ñu xam ne bokk na ci jubluwaay saar wi li ci gën a ràññeeku rek mooy day digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu farlu ci woote bi lislaam bi, woo nit ñi ñëw dugg ci lislaam, ak xupp leen, wax leen li leen ci mën a fekk su fekkee ne nanguñoo gëm, Musiba ma leen ci mën a fekk, xupp leen ci alquran, xupp leen ci yowmal qiyam la fay xew. Kon loolu mooy li gën a fés ci jubluwaay saar wi. Saar wi nag su dee ci kaamil bi mooy numéro 74, su dee ba muy wàcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy numéro ñeenteel, numéro 4. Ay aayam mi ngi toll ci 56, 56, am nañu ne 55. Kon saar wi fi la tàmbalee, ni ko suñu borom ubbee ak niddaal ak woote: yaa ayyuhal muzammil, yow mi nga xamee ne, yaa ayyuhal muddathir bokk, yaa ayyuhal muddathir mooy yow mi nga xamee ne danga sangu, qum jugal, fa anzir, nga waraate, nga xuppe, nga xupp nit ñi, waar leen, woo leen ci lislaam. Loolu mooy yaa ayyuhal muddathir qum fa anzir. Loolu mooy yaa ayyuhal muddathir qum fa anzir. Kon ñu xam ne suñu borom dafa digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca saar wa jiitu woon, mooy suratu Muzammil, muy def li ñuy wax qiyaamul layli, naafile guddi. Naafile guddi nag dafa nekk jaamu Yàlla goo xamee ne, maanaam façon jaamu Yàlla yi dafa am ñaari façon: jaamu Yàlla goo xamee ne xaasira la ak jaamu Yàlla goo xam ne mutaaddiya la. Maanaam jaamu Yàlla goo xam ne ci yow la yem, yow mi koy def, lu mel ne ngay julli ak ngay woor ak yu demee noonu, njariñ li ci yow la yem. Waaye am na jaamu Yàlla goo xam ne mutaaddiya la, mooy day njariñ li da lay jéggi jëm ci keneen, lu mel ne ngay jàngale diine wala ngay woo nit ñi ci diine wala nga leen labiré wala ngay sarxe. Kon su dee ci suuratu Muzammil, lim ko digal foofu mooy jaamu Yàlla goo xam ne ci moom la yem. Waaye su dee fii nag da ko digal jaamu Yàlla goo xam ne da koy jéggi jëm ci ñeneen, te mooy na woote nit ñi wala na woote ci lislaam. Kon nañ xam ne saar wi di suratul Muddathir, li ëpp ci saar wi mi ngi wàcc ci ki ñuy wax Alwalid ibnul Mughira. Wa Alwalid ibnul Mughira nag yéefar la woon, maanaam ku weddi woon lislaam la, ku weddi woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li ëpp ci saar wi ci mbirum Walid moom yi lay wax. Kon qum mooy jugal, fa anzir mooy nga xuppe. Dañoo wax ne nag waxu ko xuppal diw wala diw wala diw, waaye xuppeel rek la wax. Kon ñëpp ci dugg, maanaam daal na waar ñëpp, na woo ñëpp ci lislaam. Kon du caagee ne yéefari Màkka rek la ko wax xupp leen, woo leen, waaye mboolem doomu aadama yi daal suñu borom digal na ko mu woo leen. Kon li ci topp mooy wa rabbaka fakabbir, mooy jagleelal sa borom ak màggal. Borom xam-xam yi dañuy wax ne maanaam yi mooy jaamukati xërëm yi li ñuy wax ci Yàlla, di wax naan lii Yàlla la, xërëm yi ak Yàlla ñoo bokk nguur gi. Loolu jombale ko Yàlla, maanaam màggalal sa borom màggal goo xam ne dañ koy jombale Yàlla di bokk kenn nguur gi wala kenn di nekk Yàlla ku dul moom. Boroom xam-xam yi nag dañuy wax ne bi aaya jooju wàccee, wa rabbaka fakabbir, suñu borom di digal yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu màggal ko, yonente bi daa di kàbbar ca saase, daa di wax allahu akbar. Ndax takbir suñ koy waxee mooy nga wax allahu akbar, Yàlla moo gën a màgg lépp lu dul moom. Kon yu mel noonu jar nay bàyyi xel. Yow mi jàng alquran, foo yeggee ci aaya ji wa rabbaka fakabbir, na nga daal di wax allahu akbar, Yàlla moo gën a màgg lépp lu dul moom. Ak lu mel ne axiru suratu Isra yi, wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxid walada wa lam yakun lahu sharikun fi lmulki wa lam yakun lahu waliyun min adhull wa kabbirhu takbira. Foo yeggee yu mel noonu day rafet, day baax nga daal di wax allahu akbar, Yàlla moo gën a màgg lépp lu dul moom. Baatu wa rabbaka fakabbir tamit, soo demee ci tafsir bi ñuy wax almuharraru wajiz, mi ngi wax ne Abu Hurayra bokkoon ci saxaaba yi, moom dafa wax ne yenn julli ñi ñoo doon wax, ñoo doon laaj naan suñuy julli lan lañ war a tàmbalee. Suñu borom wàccee aaya ji wa rabbaka fakabbir, mooy màgg la sa borom, te mooy allahu akbar ñuy wax suñu tàmbalee julli gi. Kon li ci topp mooy waxi suñu borom wa thiyaabaka fatahir. Wa thiyaabaka fatahir nag dafa am ñaari firi. Am na ñu koy firee ndax baatu athiyaab mooy ay yére. Wa thiyaabaka fatahir mooy na nga laabal say yére. Am na ñu ko firee firim ci kaw kaw gi nii rek, mooy na ngay laabal say yére, maanaam dellu moytandiku lépp luy sobe di taq ci say yére. Comme niñ ko xamee sax, su dee sooy julli nga sol yére yu laab, yére yoo xam ne dara sobe nekku ci, loolu xam nañ ne bokk na ci charte yi tax julli gi wér. Am na ñoo xam ne noonu lañ tekki ay ji, kon del sol yére yu set, yére yu laab. Loolu nag dañoo wax ne Tafsir Baydawi day wax ne loolu mooy ndigal li Yàlla njëkk jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñu bàyyi aada yu bon yi fi nekkoon. Ndax aada yi jaahiliya lu jiitu lislaam mooy dañ daan sol yére yu gudd yooyu boobu yoo xamee ne foo romb rek yére bi taq, te yooyu mën naa taq sobe, nekkoon aada ju bon. Moom la suñu borom di tere fii yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko nay laabal yéreem, kon daal nay moytandiku sobe di taq ci ay yéreem. Moytandiku di sobe di taq ci ay yére nag, su fekkee julli woo lu ñu sopp la, su fekkee julli nag loolu day nekk charte moom. Su fekkee da nga war a julli moom, su fekkee sa yére laabut julli gi du baax. Waaye ñu xam ne itam moytandiku sobe lu lislaam moo ko digle, ndax comme ki nga xam ne day tuur ndox te du siwu, loolu day waral mbugalum bàmmeel. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo romboon ñaari bàmmeel, daal di wax ne ñoom ñaar de ñu ngi leen di mbugal. Ñi laaj ko lan moo tax ñu leen di mbugal, mu ne kenn ki li tax ñu koy mbugal mooy da daan def su masaana tuur ndox, su masaana saw du wisu. Loolu day wax day tax ñu lay mbugal ci bàmmeel. Ki ca des nag la tax ñu ko doon mbugal mooy moom da daan rambaaj, yàq diggante nit ñi. Kon nañ xam ne set gi lislaam digle daal, jullit bi du yell ci yow ngay sol lu gudd luy buubu loo xamee ne forom bu yére bi taq, loolu jullit da ko war a moytu. Ñaareelu firi bi nag, wa thiyaabaka fatahir, mooy dañ koo firi nga laabal sab xol. Firi bu njëkk moom dañ ko firee firi kaw gi la muy tekki ci arab. Bi ci des nag dañ ko firi firi moo xam ne dañ koo taawil, mooy dañ ko firi maneen firi, mooy na nga laabal sab xol ci mboolem jikko yu ñaaw yi. Am na ñu ko tekkee noonu. Waaye ñu xam ne rek bu ci nekk yaari mbir yëpp bu ci ne lu lislaam digle la, laabal sa yére ak laabal sa xol ci jikko yu ñaaw yi, lépp lislaam digle na ko. Kon ñaari firi yëpp mën nañoo wax ne firi yu wér la. Kon li ci topp mooy wax suñu boroom war rujza fahjur, mooy na nga sori jaamu xërëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom sax Yàlla def na mësta jaamu xërëm lu jiitu lislaam. Yàlla mayoon na ko am xel ba xam na ne yett ay xeer wala ay weñ wala ay dénk naan lii Yàlla la, xamoon na ne loolu yëfi caaxaan la, moo tax moom mësta jaamu xërëm. Waaye suñu borom fii mi ngi koy digal mu moytandiku jaamu xërëm, na ko sori. Loolu nag tekkiwu na yonent bi da ko daan def ba tax mu koy tere. Waaye suñu borom am na ci beneen ay ci Alxuraan boo xam ne mi ngi ciy wax ne yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillah, mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko ragalal Yàlla. Soññ gi ko suñu borom di soññ ci ak ragal Yàlla nag tekkiwut ne moom dafa nekkoon koo xam ne ragalul Yàlla, ndax moom moo gën a ragal Yàlla ñëpp. Am na ci hadis bu nga koy waxee ne moom maa leen gën a ragal Yàlla, mooy bi nga xamee ne am na ñoo xamee ne dañuy waxoon ne dañuy julli guddi gépp, dañ koy julli dootuñu nelaw, dañuy woor dootuñu dokk, dootuñu denc ay soxna. Bi nga xamee ne ñëw nañ ba laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jaamu Yàlla am nan lay jaamu Yàlla, ñu wax leen ko, ñoom dañoo xeeb lu yonent bi di def, ne ñoom dañuy woor dootuñu dokk, maanaam dootuñu denc soxna, dootuñu nelawati. Yonent bi xamal ne leen maa leen gën a ragal Yàlla, te man nag damay woor, damay dokk, damay denc ay soxna, damay nelaw, damay yeewu ak a julli. Kon suñu borom digal gi mu koy digal naa ko ragalal Yàlla, tekkiwu ne dafa ragalul Yàlla, waaye loolu ak soññee la, gën ko cee soññ. Ak tamit fii lim ko wax ne ko soril jaamu xërëm yi, tekkiwu ne da ko daan def, waaye suñu borom koy gën a soññ ci mu moytu jaamu xërëm. Te ñu xam ne tamit lépp lu Yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Alxuraan, lu bokkut ak li yonent bi jagoo yu mel nii yépp, nekkul ne yonent bi rek la suñu borom di waxal, waaye day waxal tamit jullit ñëpp. Kon ñun ñëpp a ngi ci biir suñu borom mi ñuy digal nañ sori jaamu xërëm. Kon li ci topp mooy waxi suñu borom wala tamnun tastakthir. Ay jooju ñu bari ci mufassirun niñ koy tekkee mooy suñu borom day digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko bul may nit dara ba pare di xaar mu jox la lu ëpp leen ko may. Am na ñuy def loolu, maanaam nit ki da lay jox 200 di xaar nga jox ko 1000, da la may 200 yi bëgg nga jox ko 1000. Loolu la suñu borom tere fii yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye dañoo wax ne tere gi nag tere jagle la, maanaam yonent bi daal moom la suñu borom tere loolu, moom bu may kenn dara, amul sañ-sañu may kenn dara ba pare di xaar mu may ko lu ëpp mu delloo ko lu ëpp lam ko may. Waaye su dee jullit ñi, ñun ñi rek, ñun jullit ñi moom sañ nañoo mayee dara di xaar ka nga may mu jox la lu ëpp loolu. Waaye nag xanaa kay su fekkee da nga def loolu doo ci am tuyaaba moom. Borom xam dañoo wax ne su fekkee da nga may dara di xaar ka nga may jox la lu ëpp la nga ko may, doo ci am tuyaaba, waaye nag nekkul lu aram. Waaye su dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom suñu borom daf ko tere.
Kon ñu bari noonu la ñuy tekkee aay ji, wala tamnun tastakthir, mooy bul mayee dara di xaar ka nga may may lu ëpp la nga ko may. Waaye am na ñoo ñeneen nag ñoo xam ne ni ñu koy tekkee mooy maanaam bul ñax ci sa kaw borom. Ñax mooy ma defal la dara waxtu nekk ma di ko wax. Dañoo wax ne fii li muy tekki mooy jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla lu mu bari bari bu ko ñax ci kaw suñu borom, mooy bul nekk di ndamu ak di woote naan li may Yàlla jaamu Yàlla dafa bari, ak di jàpp ne la ngay jaamu Yàlla dafa bari, ndax loo mën a jaamu Yàlla lu mu bari bari lu tuuti la ci li la war sa diggante ak sa borom. Kon am na ñoo xam ne noonu lañ tekkee ay ci wala tamnun tastakthir daal mooy loo mën a def ci lu baax kon xeeb ko. Kon li ci topp mooy wax suñu borom wali rabbika fasbir. Suñu borom mi ngi digal yonentem bi sallallahu alayhi wa sallam nan ko na nga muñ ngir sa jëmmi borom, na nga muñ ngir Yàlla. Muñ dafa nekk jikko joo xamee ne képp ku bëgg sottal dara soo àndut ak muñ rek doo sottal dara. Muñ keneen ku nekk war ngaa muñ, rawatina nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom moo war a taxawal lislaam, woo nit ñi ci diine, lu nekk den war na ko cee daj. Yàlla nag mi ngi koy muñ loo na muñ. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadis ne ma uzitu ahadun ma uziya ahadun fillahi mithla ma uzitu, mooy amul kenn koo xam ne daj nga ci yoonu Yàlla li ma ci daj. Maanaam moom yonente bi lim daj ci yoonu Yàlla ci ay coono ak i mettit ak i tiis, amul kenn koo xam ne daj nga ko. Kon nañ xam ne ci saayir liñ fi liy feeñ ci kaw nii suñu jàng histoire yonente bi ak liñ ñu ciy nettali, bu mu tax ñu jàpp ne am na kenn koo xam ne yaa gën a daj yonente bi ab coono, wala am na kenn koo xam ne yaa ko gën a sonn. Ndax am na sax ñoo xamee ne coono yi ñu daj ci lislaam mooy dañ cee seen bakkan rey nañ leen ngir diine. Am na ñu ci daj yeneen coono yu méttee métti, waaye coono yooyu yëpp rek bu mu tax ñu jàpp ne am na ku gën a sonn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom moo wax ne amul kenn koo xamee ne gën nga koo sonn ci yoonu Yàlla, te moom lu mu wax dëgg la. Kon ñi xam li mu wax ak ñàkk koo xam moo fi nekk, waaye nag teewut dañ ko war a gëm, xam ne li mu wax mooy dëgg, ndax wa maa yantiqu anil hawa, lépp lu mu wax dëgg la. Kon ñu xam ne muñ ay façon muñ la, ay xeet la, ndax dañoo wax muñ as-sabru ala taa, mooy da ngay muñ ngir mën a jaamu Yàlla, def li la Yàlla sant, ak as-sabru anil maasiya, muñ ngir mën a bàyyi li la Yàlla tere, ak as-sabru ala al masaib, muñ musiba yi lay dal ak nattu yi la Yàlla di teg ci àdduna. Xam nañ ne bala ngaa mën a jaamu Yàlla, def li la Yàlla sant, faaw nga nangoo muñ, ndax lu mel ne julli yombut, ak muñ dëgg mooy tax nit ki mën a sàmmonte waxtu julli yi, waxtu jotul nga dem jàpp julli. Lu mel ne naafile guddi itam, bàyyi say nelaw, loolu muñ mooy tax nga man ko. Lu mel ne koor tamit, muñ mooy tax nga mën a jàmmaloo xiif bi ak mar bi ak mboolem bànneex yi ñu lay tere soo waree, waaye soo muñu doo ko man. Naka noonu saraxe mi la lislaam di digal, jël sa alal joxe, te alal bakkan dafa bëgg alal, nit dafa bëgg alal, loolu ak muñ mooy tax nga man ko. Naka noonu jihaad, xeex ci yoonu Yàlla, nga xam ne sa bakkan mën na cee des, muñ mooy tax nit ki mën koo def. Kon daal ñu xam ne mbooleem lu baax, mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi ak day laaj ak muñ. Am na sax boroom xam-xam yi wax ne muñ moom mooy nisful imaan, mooy xaaju ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla daal su nekkee ñaari xaaj, muñ mooy benn xaaj bi, ndax mooy mën a tax ngay mën a def liñ la sant lépp. Ñaare ba it mooy muñ bàyyi li la Yàlla tere, ak muñ mooy tax nga man ko, ndax bakkan dafa bëgg bànneex, dafa bëgg noflaay, dafa bëgg lu neex. Fekkee nangoo muñ li la Yàlla di tere, doo ko nangoo bàyyi, mooy waral ñii di def yenn bàkkaar yi lu bari. Ñàkk muñ rek moo ko waral, waaye suñu muñoon dinañ ko mën a bàyyi. Seetal jëmm ji nga xam ne dafa topp bànneexam ba tax muy dem di njaalo, wala topp bànneexam ba tax muy naan sàngara, wala topp bànneexam ba tax muy nax nit ñi, di trian, di lekk alal nit ñi. Yooyu yëpp ñàkk muñ, waaye pour nga mën a bàyyi li la Yàlla tere, faaw da ngay nangoo muñ. Kon nañ xam ne suñu borom mi ngi wax ci alquran ne wa amma man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Mooy ki ragal Yàlla, tere bakkanam bànneex bu Yàlla di tere, bànneex bu xaraam nga tere ko sa bakkan, Kooku mooy kii Yàlla di yóbbu àjjana. Kon daal muñ, bàyyi li la Yàlla tere, day bokk na ci liy tax Yàlla yóbbu la àjjana. Waaye topp sa bànneex, topp sa bakkan, ñàkk a muñ, di def Yàlla tere, kon loolu day tax, bokk na ci liy tax nit ki Yàlla ko yóbbu ko sawara. Yàlla ñu ci Yàlla boole musal. Ndax suñu Borom wax ne: fa amma man taxa wa athara al xayata dunya fa inna al jahima hiya al mawa. Wal iyaasu billah, Yàlla ci Yàlla boole musal. Kon topp sa bànneex, topp sa bakkan mën naa yóbbu nit ki sawara. Kon ñetteelu muñ gi ñu xam ne mooy muñ dogali Yàlla yi, li la Yàlla di teg ci ay nattu ak ci ay musiba, nga nangu koo muñ. Ndax suñu Borom waxoon na ci Alquran ne: wala nabluwannakum bi cheyin min al xawfi wal juuci wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarat wa bashiri sabirin alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon suñu Borom moo ñu xamaloon ci Alquran ne dinañu nattu ci ab tiitaange, nga xam ne ñàkk karange guy am ak xiif, bekkoor, nit ñi duñu am luñ jëfandikoo, wala alal ji wàññeeku, jekk-jekk perte, ñàkk da lu bari ci sa alal, wala di faatule sa njaboot di dem, wala bay ba yaakaar ne yaa ci nekk lépp yàqu. Yooyu yëpp suñu Borom moo waxoon ci Alxuraan dinañu teg xeeti natt yooyu. Kon nag lim ci teg mooy wa bashiri sabirin. Kon na nga bégal muñkat yi, muñkat yi nga xamee ne musiba mu leen dal dañuy wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nag dañ koo baaxoo di wax su nit faatoo rek, waaye lépp lu la dal ci musiba rek day jaadu ci yow, day rafet ci yow, lislaam day sàkku ci yow nga wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, mooy nga nangu ne Yàlla la moom te ci Yàlla ngay delluwaat. Nekku ne ku faatu rek la ñu war a wax loolu, waaye bépp musiba bu la dal rek, koo xam ne dafa génnoon wala dafa bàyyoon ba mu yaakaar moo ci nekk, mbay ma yàqu, wala otoom def choc, oto ba yàqu, ak njabootam ay tawat dal leen, loolu lépp dañoo bëgg nga wax baat yooyu, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye muñ nag li ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy as-sabru inda sadmati al ula, mooy jamono ji la musiba bi dalee ci saase fa ngay muñee, waaye doo dem ma ñàkk pexe nag naan maa ngi muñ. Soo defee loolu doo ci am benn tuyaaba. Kon da ngay muñ ci saase, bañ a nekk di jàmbat ak di def loo warta def. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne inna izamal jazaa'i maa izamil bala, mooy ngir nga am ak fay gu rëy yowmal xiyam day ànd ak nattu yi rëy. Maanaam ki la ëpp ay nattu daal ci àdduna moom moo lay ëppale ak fay yowmal xiyam, li ko Yàlla di fay yowmal xiyam daal. Dañoo wax ne sax ñi Yàlla dekkoon ay nattu fii ci àdduna, su leen yowmal xiyam su leen Yàlla di fay, nit ñi dañ leen ñee ba bëgg ñoom nattu yi leen daloon dal seen kaw. Te suñu Borom mi ngi wax ci beneen ay ci Alquran ne inna Allaha maa sabirin, Yàlla mi ngi xam ne mi ngi ànd ak muñkat yi, way muñ yi. Am na ku ñuy wax Shurayh, bokk ci gaañu baax ña, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom day wax ne su ko Yàlla tegee musiba, su ko Yàlla tegee nattu, nee na day sant Yàlla ñeenti yoon. Day sant Yàlla ndaxte li ko Yàlla teg ci nattu métti coono, maanaam musiba bi ko Yàlla teg mënoon naa gën a rëy. Lépp lu la Yàlla teg rek, moo xam da laa teg tawat wala ak ñàkk, lu mu la teg mënoon naa gën a metti. Kon gënta comme fi la ko Yàlla yemale rek te mënoon naa gën a metti, moo tax nee na day wax alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Ñaare ba itam nee na day sant Yàlla ci bi mu ko wërsëgalee mu mën a muñ, ndax ñëpp mënuñoo muñ, am na ñoo xam ne duñ muñ, te ñàkk gee muñ it du tax natt bi teggeeku. Nga xam ne kon soo muñut nekk di ko jàmbataka lu ne nga wax ko, force la lay dal dalay dal te doo ci am benn tuyaaba. Soo ko muñoon nag am ci tuyaaba. Kon nee na day sant Yàlla ñaareelu sant gi ngir ne Yàlla defal na ko mu mën koo muñ. Da koy sant ñetteelu sant gi ngir lim dellu ci Yàlla, daal di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu da ko ci sant mu ñetteel sant. Ñeenteel sant mooy da koy sant ba li ko Yàlla nattoo def ko ci diineem, ndax Yàlla mënoon naa nattu nit, nattu bi dal ci sa kaw diine, nga xam ne yow da nga nekk koo xam ne doo julli wala doo def li Yàlla di digle wala da ngay nekk ci def yu xaraam yi. Yàlla dimbali la ba li nattu bi nekkul loolu, yaa ngi julli, yaa ngi def lu baax, yaa ngi mooy ci araam yi, nattu bi ci àddina la wala sa mbirum yaram la yem. Loolu da koy sant Yàlla, muy ñeenteelu sant gi. Ñi xam ne li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon mooy ashaddu nnaasi balaan al anbiyaau thumma al amthal fal amthal yubtala rajulu ala xasabi diini. Ñi gën a metti ay balaa, ay nattu ci nit ñi mooy yonente yi ñi Yàlla yónni, tege ba ñi gën ci nit ñi. Nit ki daal Lim ci teg sax mooy yubtala rajulu ala xasabi diini, mooy nit ki dañ koy nattu ci kem diineem. Fi sa diine toll, fi sa ngëm toll, ci la Yàlla di nattoo. Am na ñoo xam ne su leen Yàlla nattoon yenn natt yi, nañ cee jaara weddi. Ñooñu ci yërmande Yàlla mooy du leen teg yenn natt yi. Waaye am na ñoo xam ne seen ngëm yegg na ci natt bu ñu mën a dajit, dañ koy mën a dékku ngir seen ngëm moo fa yegg. Ñu mën cee tudd suñ sëriñ, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, natt yim daj ak lim muñ, dinañ ci ñëw, dinañ ci wax. Loolu fa ngëmam tolloon moo waral loolu. Kon ñu xam ne bokk na ci muñ, muñ ci tawet yi lay dal, feebar yi lay dal, Yàlla teg la feebar, bokk na ci muñ yi lislaam sàkku ci yow nga muñ ko. Te muñ googu itam dafa nekk loo xamee ne Yàlla dina ci jéggal say bakkaar, dina ci bindal yool. Am na xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo xamee ne ñëw na ci Muwatta Imam Malik, boo xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne su jaam bi feebaree, su jaam bi wéradee, Yàlla day yebal ci moom ñaari malaaka, daal di wax ne: xool leen lan la sama jaam bi di wax ñi koy seet si. Suñ ko seetsee daal, lan lay wax? Su fekkee ne ñi lay seet si ci tawat ji suñ ñëwee daal, da ngay wax ne waaw, sant Yàlla rek, maa ngi sant Yàlla daal, di maanaam daal yaa ngi muñ daal, di wane ne yaa ngi muñ, yaa ngi sant Yàlla. Malaaka yi dañuy jël wax jooju yóbbu ko, delloo ko ci Yàlla. Yàlla nag moo leen gën a xam sax ne yow li nga, moo leen gën a xam ba xam yow da ngaa sant wala ba xam da ngaa muñ wala muñoo. Yàlla moo leen ko gën a xam. Waaye Yàlla mooy doxalee noonu, yabal malaaka yi. Malaaka yi suñ ñëwee dégg ngay sant ak a muñ, dañuy jël wax jooju dem yóbbu ko ci Yàlla, dem wax Yàlla ne sa jaam bi de moom mi ngi muñ. Su ko defee suñu borom day wax ne sama jaam bii de, su fekkee ne dama ko faat, fekkee ne faatu na daal ci tawat ji, naa ko tabbal àjjana. Su fekkee ne wéral naa ko ba mu wér it, dinaa ko jéggal ay bàkkaaram, tudd yeneen xéwal yoo xam ne tamit dina ko defal. Kon loolu di wane muñ solo sum am ci lislaam. Am na xadis boo xam ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee wax ne lépp lu dal jullit bi, donte ak dégg moo la jam sax, nga muñ ko, loolu Yàlla da ci yëkkati say daraja, Yàlla da ci jéggal itam say bàkkaar. Naka noonu itam su la Yàlla tegee feebar nga muñ ko ngir Yàlla, jëf yu baax yi nga naan def laata ngay tawat, xamal ne soo tawatee doo mën a def, mënatoo la nga mënoon, waaye jëf yu baax ya nga naan def teewut Yàlla da lay bindal tuyaaba ja. Am na ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Yonent bi da ciy wax ne malaaka yi dañuy wax ne suñu borom, sa jaam bii de téye nga ko, maanaam tawat na, feebar na ba mënatul la mënoon, jëf yu baax yi mën na def mënatu ko. Suñu borom ne bindal leen ko lam daan def. Loolu nag mooy fekkee muñ nga ngir Yàlla. Comme niñ ko waxee woon, muñ da ngay muñ ca saase, ndax am dafa am jigéen goo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko romb ci bàmmeel, da ko romb ci armeel ya muy jooy. Yonent bi ne ko na nga muñ. Jigéen nga daal di wax ay baat naan ko li ma dal dalaa dalut rek, te boobu xamul ne yonent bi lay waxal. Ba mu fa jógee ba xam ne ndekete yonent bi moo ko romboon sallallahu alayhi wasallam, ci la dellu nag, ci la dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wan ne ko xaw ma ne woon yaa may, yaa wax ak man, waaye léegi muñ naa. Yonent bi ne ko innama sabru inda sadmatil ula, muñ dal ca saase lay doon, maanaam da ngay muñ ca saase, waaye doo dem ba ñàkk pexe ne da ngay muñ loolu, soo ko defee doo ci am benn tuyaaba. Kon ñu xam ne bokk na ci jaam bi li mu war a muñ, kii nga xam ne dafa bëgg am soxna mu të ko ticc, mënta fexe ba am ko, moo xam ak ñàkk moo ko waral wala dafa jàppandeekut wala lu ko mën a waral daal, Yàlla dogal na mënugu ko am. Bokk na ci li lislaam digle mooy nga muñ te Yàlla tax ba keroog Yàlla di ko sottal. Wala jigéen gi bëgg am borom kër lool mënta fexe ba am ko, kooku it na muñ te Yàlla tax. Maanaam muñ gi nag tekkiwul ne da ngay bañ a def sabablu. Kon kenn ku nekk moom da ngay sabablu, waaye nag ba keroog muy sotti daal muñal, xam ne lu la Yàlla teg la. Naka noonu kii bëgg am doom, moo xam góor la moo xam jigéen, Yàlla sottalu ko, ñàkk gi am doom gi, xeeti musiba yooyu yëpp, xeeti natt yooyu yëpp it lu lislaam sàkku la ci yow nga muñ ko. Kon ñu xam ne àddina su fekkoon ne mën nga fee nekk te doo muñ, ki Yàlla bëgg gën a bëgg ñëpp te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kon Yàlla du ko jaarale ci métti, du ko teg yoo xam ne da koy muñ, ndax moom la Yàlla gën a bëgg te moom dafa muñ yu métti yoo xam ne Yàlla teg na ko. Bokk na ca muñam gu rafet ga sallallahu alayhi wa sallam, Bis muy julli, ay noonam yéefar yi ñëw jël sébbaritum giléem sotti ko ko, mooy giléem guñ mbaqu giléem ya cay nekk ay neefare yaak dem kër ya, loolu lañ jël sotti ko ci kawam. Bokk ci muñ gu rafet gam muñoon sallallahu alayhi wa sallam. Bokk nañ ca muñam gu rafet ga moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, benn bis muy julli ci kaaba gi, am ci yéefar yi ku ñëw xoj ko xoj bu méttee métti. Loolu bokk na ca muñam gu rafet ga. Bokk nañ ca muñam gu rafet ga moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daan na toog 3 weer, daan na toog 2 weer wala 3 weer yoo xam ne cin du tàkk këram, mooy ne duñ fa togg. Maanaam daal amul woon alal joo xamee ne bis bu nekk daan am dépense. Léeg-léeg daan na toog 3 weer yoo xam ne du am dépense bu mu joxe, nga xamee ne waa këram li ñu daan dunde rek mooy ndox ak tàndarma rek. Xeeti coono yu métti yooyu yëpp bokk na ci muñam ga. Su daan julli guddi di naafile, daan na def xiif, daan na ko jàpp, du am lum lekk, ba tax muy jël ay xeer di ko takke biir bi ngir mën a taxaw di julli. Bokk na ci muñam gu rafet ga sallallahu alayhi wa sallam, xeex yi mu doon xeex ci yooni lislaam kenn xamul nu mu toll, nekk ay xeex yoo xam ne bu ci ne sa bakkan mën na cee des, waaye day dugg di xeex ànd ak njàmbaate gu rëy, du daw du dellu ginnaaw, ak lu mu ca mën a daj. Ñu ko ci daan gaañ, daan ko ci lor, lépp da ko muñ, ànd ak ne moom mii kat moom la gën Yàlla gën a bëgg ñëpp. Fekkoon ne am na kenn koo xam ne daal, am na kenn koo xam ne waroo muñ, moom lay doon, ndax moom la Yàlla gën a bëgg ñëpp. Waaye li ko suñu borom di bëgg-bëgg dafa muñ, kon waxuma laa keneen ku dul moom. Bokk na ci muñam gu rafet ga sallallahu alayhi wa sallam, doomam yépp dañoo faatu ci ak dundam. Doomam yépp ci kanamam lañ faatoo ba mu des kenn, muy Fatima rek, moom la fi bàyyi ci doom, waaye doomam yépp dañoo faatu sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ay misaal yu ndaw la rek ci ak muñam, waaye ak muñam ëpp na loolu fuuf. Lim muñ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën naa metti loolu, gën naa bari loolu itam. Am na ku ñuy wax Xabaab ibnul Arat, bokk ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na benn bis dañoo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat: ñun jullit ñi sonn nañ, coono yi ñu daj, ndax njëlbeenu lislaam bi lislaam doog a door metti woon na, jullit ñi daj nañ lu nekk, tooñ ku nekk tooñ nañ leen ko, yu metti yu nekk def nañ leen ko. Ñi ñëw ci yonent bi di ko jàmbat nag, di ko ñaan nag, naan ko nag dañoo bëgg nag nga ñaanoon Yàlla nag, wax dëgg Yàlla sonn nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen, xamal ne leen bu leen yàkkamti, muñ leen te Yàlla tax, ndax ña leen jiitu woon ci xeet yu njëkk ya, am na ñoo xam ne ñu jullit yu njëkk ña, ñi nga xam ne gëmoon nañ diine, am na ci ñoo xam ne dañ leen daan jàpp, gas am pax dugal leen ci, jël ab si yooyu ñu daggee dénk yi, xar seen bopp yi ñaari xar. Te lu metti loolu ñu leen daan def daaw tax ñuy dellu ginnaaw ci seen diine, daaw tax ñuy weddi mukk, waaye dañ ko daan muñ te Yàlla tax. Kon nit daj na lu ne ci ak muñ. Kon ñu xam ne nekku ne aaya ji rek ci la suñu borom di dégalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy muñ, nekkut ne wali rabbika fasbir rek la koy muñ loo, waaye bari na ci alxuraan lu mel ne waxi suñu borom wasbir xatta yaxkuma allahu wa huwa xayrul xaakimin. Waxaat na ko ci beneen aaya ne ko fasbir inna al aqibata lil muttaqin, mi ngi koy muñ loo ba tey. Ak wasbir fa inna allaha la yudiu ajra al muhsinin, mi ngi muñ loo yonente bi, mi ngi koy muñ loo ba tey naan ko wasbir wa ma sabruka illa billahi wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun. Mi ngi koy muñ loo ci beneen aaya ba tey naan ko fasbir ala ma yaquluuna wa sabbih bi hamdi rabbika qabla tuluu shamsi wa qabla gurubiha. Mi ngi wéy di ko muñ loo naan ko fasbir inna waada allahi xaq wala yastaxifannaka alladina la yuqinuun. Wax na ko itam ne ko isbir ala ma yaquluuna wadkur abdana daawuda dal aydi innahu awaab. Wax na ko itam suñu borom mi ngi muñ loo yonente bi naan ko fasbir inna waada allahi xaq. Mi ngi koy muñ loo ne ko itam fasbir kama sabra ulul azmi min ar-rusul, yonente yi gën a baax ci yonente yi ñi ñuy wax ulul azmi, suñu borom mi ngi wax yonente bi na muñ comme ñoom nañ muñe woon. Mi ngi koy wax ba tey naan ko wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Waaye suñu borom yemul ci loolu, mi ngi wéy di muñ loo yonente bi naan ko fasbir sabran jamila innahum yarawnahu baidan wa naraahu qariba. Mi ngi koy muñ loo naan ko wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Waaye mi ngi wéy di ko muñ loo ba tey naan ko fasbir li xukmi rabbika wala tuti minhum athiman aw kafura. Kon ay alxuraan yi nekk ci alxuraan di muñ loo yonente bi, di digle muñ, di ko digal yonente bi, di ko digal jullit ñi, Kenn xamul nu mu toll ak tuyaaba ji suñu borom di dige ak li ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax. Kon ñu xam ne wàllu muñ mënees su cee wax te tudd ñu suñu sëriñ bi di sëñ Tuuba radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak ay leer. Moom sëñ bi mi ngi wax ne nabahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Maa ngi leen yee yéen ñëpp di leen xamal ne daj naa ay coona laata may am ngërëmal Yàlla, ngërëm lu sax, daj naa ay coono yu metti loolu nag mi ngi ko dajee ci ak muñ gu wér goo xam ne muñ na ko. Soo demee ci Minanul Baaqil Qadim, Minanul Baaqil Qadim di téere sëñ Basiru, sëñ Basiru di doom sëñ Tuba, sëñ Basiru téere bi bind ci sëñ bi di leeral histoire sëñ Tuba, ci leeral ak dundam, mi ngi wax ne sëñ bi bi mu tollee ci jàng, bi nga xamee ne dal na jàng ba tàmbalee jàng, dafa nuur rek ci alliwam ja, daw tàggoog leçon darsi, maanaam bindam ya daw tàggoog njàng mi mukk. Foo ko fekk daal mi ngi ci alliwa ji, foo ko fekk mi ngi ci njàng mi. Maanaam ak muñam kon da ko tàmbalee bi mu nekkee ndaw ci njàngam, sàkku xam-xamam fa la njëkk tàmbalee ak muñ, muñ gu méttee métti ba wuute woon ak xale yi nga xam ne doon na jàngoon ak ñoom. Ndax liñ baaxoon ak xam, liñ miin ci gone yi mooy ñi ci ëpp dañuy tàyyel ci njàng mi ak di ko daw. Waaye sëñ bi ak muñam ci ak ndawam la tàmbalee, mooy mu taqoo aliwam, taqoo ay bindam, taqoo am njàngam ba mujj jaaxal nit ñi. Kon ba tey lii ñu nettali ci sëñ bi day wane am solo goo xam ne muñ am na ko solo ci ñëpp, ba ci kiy sàkku xam-xam su muñut du sottal li mu bëgg a sottal, moo xam ki jàng ci école bi la, moo xam ki nekk ci daara ji la, moo xam ki nekk ci maneen façon njàng la. Xam-xam sax balaa nga ko am faw da ngay nangoo muñ ngir nga mën a am xam-xam. Kon ñu xam ne sëñ Basiru mooy wéy di wax ba tey, di wax muñuk sëñ Tuuba ak farloom gi mu amoon ci mottali mboolem fànn xam-xam boo xam ne doon nañ ko jàng fii ci Sénégal ci jamono jooju. Sëñ bi dafa amoon yéene yi pësteefu jàng fànn yooyu yëpp. Am na ci fànn yoo xam ne nag yenn fànn xam-xam yi am ci yoo xamee ne bariwul, maanaam bariwul woon Sénégal, gis ko la ko jàngal jafe na. Sëñ bi amoon na yéene sax laxas dem jàngi, dem fu mel ne Mauritanie, waaye mi ngi doon bàyyi xel waajuram sëñ Mamour Anta Sali, bàyyiwu ko woon. Loolu moo taxoon sëñ bi nag tàmbali ñiy tukki di ñëw ci réew mi, di ñëw Sénégal jóge Mauritanie, muy gëstu ci ñooñu ba ni Yàlla ni mu defee mu daje kenn ku bokk ci benn daymaan ba xamanteeg moom. Yàlla def kooku nekkoon ku bari woon xam-xam, kooku moo ko mujj jàngal lu bari ci fànn xam-xam yi nga xam ne sëñ bi amoon na yéene jàng ko te gisuloon ku ko jàngal fii ci réew mi. Kon loolu ba tey di wane ak muñam ci sàkku xam-xam. Sëñ Basiru mi ngi leeral ba tey muñuk Sëriñ Tuuba ak nuuram ci sàkku xam-xam ak sax gëm ci sax wuuteeg nit ñi nekk ci ay téereem rek ba mujj nag am ñu tàmbali di ko saboote ak di ko kokkali ak di wane di maanaam di wax ci moom ay wax naan moom xëy na daa jàpp ne dañoo gën ak nangam nangam, di wax seeni wax, ba mujj sax ñenn ñi di tuddee sëñ bi safiih, koo xamee ne dafa dese, am ñu ko tuddee ablah, ku gàtt xel, am ñu ko tuddee majnun, di ko tuddee dof. Loolu lépp sëñ Basiru mi ngi koy leeral. Loolu lépp nekkoon muñuk Sëriñ Tuubaa ci sàkku xam-xam ca ba muy toll ci jamonoy ndawam. Sëñ Basiru mi ngi nettali ne Seex Sidiya Baba ci loolu lay wax yi sëñ bi naan ko: annaasu anka bi waadin yahrauna bihi wa anta min shahni hadha annaasi fi waadi. Mooy nit ñi dañoo nekk ci aw xur, yow nga nekk ci faneen. Xaadima Jaxate Kala sax mi ngi wax ci sëñ bi naan: min nii li Ahmada Bamba tariki naasi gayral ilahi fa amsa sayida naasi, ba bay di jeex, di wane ne sëñ bi mooy ki nga xam ne bàyyi na lépp, fàtte na lépp lu dul Yàlla, mujj nekk sangu nit ñi. Sëñ Basiru mi ngi leeral ne Sëriñ Tuubaa dafa muñ muñuk way maanu ñi, maanaam sëñ bi mësta fayu ak tooñ guñ ko tooñ. Liñ ko tooñ ci àddina, jël xaqam, kenn xamu nu mu toll, waaye mës ñu ko tooñ ba mu fayu. Loolu lépp da ko daan muñ ngir jëm Yàlla. Sëñ Basiru mi wax ne sëñ bi sax ci digganteem ak mbindeefam mi loolu nettali ci xasida googu ñuy wax qaalu leer kan li abwaabi salatini taxu jawaisa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayri ilmi wa diini, ba xasida ga jeex.
Mu nekk xew-xew boo xam ne li war a doon xasida googu mooy xew-xew boobu nga xewoon bi nga xamee ne sëñ Mamadou Anta Sali génn àdduna, nekkoon waajuru sëñ Touba. Mbooloo mi daje daal di woo sëñ bi, wax ak moom ne ko dañoo bëgg nga dem léegi toog kër Lat Joor, comme ni ko maanaam di ko atteel, féete ko fa sa baay, fa ko sa baay féete woon. Sëñ bi joxe ngant, daal di wax ne moom rus na tànkam yi di jéego jëm ci benn buur bu dul Yàlla, rus na malaaka yi di ko gis muy jëm ci benn buur bu dul Yàlla. Ci defee xasida googu naan di nettali naan dañ ma wax ne ma jengal jëm ci bunti buur yi, di nga am ay cadeau, di nga am lépp loo bëgg. Ma ne leen Yàlla doy na ma, doy naa ko, te man gërëmu ma dara du dul xam-xam ak diine, di wax ne man naka laay ragale wala naka laay yaakaare ku dul Yàlla, ndax Yàlla mooy ki nga xam ne moo may muccal, moo may jox, moo may jox. Naka sax laay jëlee samay mbir di ko dénk ñoo xamee ne lott nañ ci seen mbir bopp, comme ni am miskin lottee ci boppam. Su fekkee ne dama jàq wala dama am aajo, damay woo borom aras, mooy daawatu dal ayni qabla ra'i wa shini. Kooku mooy aji dimbalee ji nga xamee ne dara tëw ko, mooy ki nga xamee ne lépp lu mu bëgg a nekkal da koy nekk, lépp lu mu bëgg amal da koy am, lu mu soob, lu ko soob ci mu gaawee ko mu am, mu def ko ci mu gaaw, da koy def moom suñu borom. Lépp loo xam ne soob na ko nag ngir mu yéexe ko, bëgg ko amal jamono ji, da koy bàyyi ba jamono jëm ko soobee mu amal ko ca. Nee na nag yow mi nga xam ne nag may yedd naan ndax bi sëñ bi gàntoo lool ne du dem ci benn buur, nit ñi ñu ngi doon wax ay wax, ñii di wax ci moom ay wax yu ñaaw, ñi naan kii daa dof, ñi naan kii daa gàtt xel. Nee na yow mi nga xam ne nag may yedd, bul bari yedd gi, bàyyil di ma yedd, ndax man ñàkk àddina taxumaa jàq, taxumaa tiit. Àddina gépp su ma ko ñàkkoon awma ci dara itam, du tax sama xol raf-rafi lu toll ne fépp suuf, maanaam loolu du ma jural benn njàqare. Kon loolu lépp di wane muñuk Serigne Touba ngir jëm Yàlla, muñ gu wér a wér, ndax loolu lu jafe lu jafe la ci jot jamono. Ku ñu woo ci kër buur bi, lépp loo bëgg day jàpp ni nga muñ loolu lépp ngir sa diine, ngir Yàlla rek, bañ ko ku la jënd, bañ ko yàq sa diine, bañ ko yàq li ngay dund, diine ji ngay dund. Loolu ak muñ gu rëy moo ko may sëñ bi. Kon sëñ Basiiru mi ngi wéy di leeral muñuk Sëriñ Tuuba. Nee na sëñ bi muñ na muñuk gaay ñi nga xam ne dañoo wakkilu ci Yàlla, maanaam muñ na mbooleem lor yi ñu ko daan lor, ndax sëñ bi lor nañ ko ci seen làmmiñ, wax nañ ko wax yu ñaaw, mu muñ ko te Yàlla tax. Lor nañ ko ci biir ay mbokkam, lor nañ ko ci ay këram, lor nañ ko ci alalam, waaye mësta fayu ak tooñ. Liñ koy tooñ li mu bari bari, mësta fayu ak tooñ, mësta wax nit itam ne ko ñëwal dimbali ma ci kii may tooñ, mësta jàmbat kenn tooñ guñ nga mës a tooñ. Lépp doo ko muñ ngir jëm Yàlla suñu borom. Moo tax sëñ Tuubaa daan na wax naan dañ ma tooñ ma muñ, ñi fay ma fayul ma. Kon loolu ñu doon wax lépp mooy lu jiitu sëñ bi dem ci géej gi, nga xam ne muñ na lu nekk, waaye loolu yematut foofu, loolu doyatut. Ñu jaxaseeti ko ak tubaab bi, tubaab bi ñëw jàppati sëñ Tuubaa ci ak tooñ, yóbbu ko, exilé ko, génnee ko réew mi 7 at ak lu tekk, lu jege 8 at, lépp ci ak tooñ, di la janga-jangatee, génne la ci sa njaboot, génne la ci say mbokk, génne la ci sam réew, yóbbu la dëkk yu sori, boole ko di la teg ay fitna, dëkk ci tooñ la suba ngoon, lépp mosoo jàmbat, mosoo yuqat, mosoo dellu ginnaaw ci li nga nekk. Kon loolu lépp day wane muñ gu rëy goo xam ne Serigne Touba muñ na ko ba ni mu dellu seeti ci réew mi Sénégal 1902, teg ci ab diir ñu jàppati ko yóbbati Mauritanie, lépp ci ak tooñ koo xam ne def leen dara, nekkati fa ak lam fa jànkonteel, jógeeti fa ñu andeeti ko Ceeyeen ba mu ñëwaatee Njaareem, ba ni mu fi nekkee, ba ni mu wuyujee boromam, lépp ñi koy surveiller, def ko résidence surveillée, lépp ci ak tooñ. Te sëñ bi bi mu ñibbisee it ba mbooloo mi wuyu si ko, gën ko wuyu si, ndax wuyu si woon nañ ko, gën ko wuyu si ba am doole lool, taxul mu ne naa jóg dal ci kaw ñi xeex ak ñoom, lépp da ko muñ. Kon ngir jëm Yàlla, kon sëñ Tuuba misaal la, maanaam roykaay la bu rëy ci ak muñ ngir Yàlla, ci Muñ, sàkk lu baax, muñ, ndax muñ moom mooy moo lay mën a jàllale, mooy tax nga mën a am say objectif, say bëgg-bëgg. Moo tax melokaan woowu maanaam force la, doole la joo xamee ne day nekk ci nit. Su fekkee ne nit ñi ñu ci bari suñ nekkee ci lu baax te kenn encouragé wu leen, dañuy dellu ginnaaw, wala suñ leen critiquer rek commencé di leen yàq seen der rek, dañuy dellu ginnaaw. Te loolu mooy li gën a mën a gàllankoor nit, bëgg ku la tagg wala ragal ku la xas. Maanaam li fekk li nga nekk wóor na ne lu baax la rek, nekk ci, yamale ci, nekk ci yow kese wala mbo nekk ci ay junni junni nit. Kon sëñ bi Tuuba ci loolu la nekkoon, xam ne lim nekk dëgg la ju wér, mu wéy ci rek, ragalut ku ko ci xas, bëggut ku ko ci tagg, ba résultat bi feeñ na tey, Yàlla yëkkati ko yëkkati koo xam ne dootu ko wàcce mukk. Kon loolu ab jukki la woon bu ndaw rek ci muñuk Sëriñ Tuuba. Kon lii lépp ñu ko doon wax ci waxi suñu borom ci mu digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko wali rabbika fasbir.